Mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi tudd Pastef, mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi, man waa Pastef dañ may sagal saa su ne ci anam goo xam ne dama naan ñii mënuma leen delloo, mënuma leen fay sagal gi ñuy sagal. Pastef dafa dépassé parti, Pastef famille la, Pastef projet la.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Ñi ngi ci seen Làmmiñu Daaru TV di fas yéene di ñëw ci mbiru Tunkara. Tunkara manipulateur bu mag boobu nga xamante si nii depuis mu nekk 2S ak léegi du invité boroom xam-xam. Tunkara same muy wax ci sujet dem jëli ku maîtriser juge boobu. Loolu nag yaakaar naa bokkul ci professionnalisme, waaye loolu manipuler la tudd. Parce que dama jàpp ne su fekkee da ngaa invité benn paa nga ne magu Pastef la bokk, ci magi Pastef am na ci ñoo xamante si nii maîtriser leen chiffres yi, maîtriser dette yi. Su fekkee da ngaa soxla xam-xam, ñooñu ngay dem invité. Waaye gis na ne yow da ngaa malhonnête, da ngaa malhonnête, moo waral jamais nga wuti boroom xam-xam invité ko. Bi nga invité paa bi laaj ko, mu ne la Macky Sall bàyyi na fi 18 milliards ci ay bor. Nga ne ko 18 milliards la, ok, pendant 12 ans boo ko calculé day nekk 100 milliards wala 1000 milliards par an. Nga ne ko loolu noonu ci 18 milliards yi ñoom ñi ngi ko def ci BRT bi, TER bi, stade yi ak Ila Touba bi. Loolu da ngay kàcc Tunkara, da ngay kàcc, da ngay fen. Defuñu ko foofu. Ci BRT bi ak TER bi ak Ila Touba bi lépp Macky Sall da koo surfacturé, moom ñi nga xamante si nii ñoom la àndaloon. Surfacturation la def. Léegi yow gars yi leb xaalis mënuñoo justifier fi ñu dugal xaalis buñ leb. Léegi yow yaay ponkal miy toog fii ci Sénégal di manipuler, di justifier fi nga xamante si ni fi lañ def 18 000 milliards yi, te yow mënoo ko justifier. Ñoom ñi ko leb lépp xaalis mënuñu koo justifier, mais benn malhonnête nga boo xamante si ni dangaa toog ñu lay dundal di la jox xaalis nga di ko lekk pour justifier loolu. Ablaye Wade 3000 milliards la fi bàyyi ci bor, moom la fi bàyyil Macky Sall, bàyyil ko fi presque 2000 milliards ci kees yi. Macky Sall bi muy bàyyi réew mi 18 000 milliards ci bor la fi bàyyi, kees yi bàyyiwul sax 200 milliards. Kon Tunkara amoo xam-xam. Nga ne ñun dañu toog ci 9 mois leb nañ 4500 milliards, loolu aussi da ngay fen, waxoo dëgg. 3000 milliards lañ leb, te 3000 milliards yooyu li tax ñu leb ko mooy dañoo fekk réew moo xamante si nii kulunaay yàq nañ ko, li fi nekkoon ci lu baax lépp lekk nañ ko, amatul fu ñu jëlee xaalis, ñu wuti 3000 milliards pour mën a suqali Sénégal. Loolu moo waral ñi ngi fay enseignants yi, ñi ngi fay étudiants yi, ñi ngi fay kull koo xamante si nii Sénégal mi ngi lay liggéeyloo. Amul benn salaire boo xam ne tardé na, ñi ngi fay lépp. Fekk fi ay bor yoo xamante si nii yoleeroon nañ ko baykat yi mu toll ci 40 milliards, fay nañu ko. Bourse yi mi ngi génn ñu di ko fay. Xarañu président Bassirou Diomaye Faye ak xarañu premier ministre Ousmane Sonko, loolu moo waral ñuy mën a fay loolu ñuy fay. Mais bu fekkonte ne ni Macky Sall bàyyi woon réew mi noonu lañ continuer woon wër ko ba léegi Sénégal dugg na ci kàmb ban maasale ko, donte musiba yu bëree bëri la fi bàyyi, waaye volontaire ak xarañ moom moo tax ñu gérer réew mi ba léegi. Léegi mu des 1500 milliards nga bëgg koo jël dugal ko ci bor, loolu déficit budgétaire lañ koy tudde, maanaam loo xam ne dañ koy war a wuti dugal ko ci budget bi. Loolu lañ dem wuti mu toll ci 1500 milliards, soo ko boolee muy 4500 milliards nga ne moom lañ leb. Tunkara, xulil xaq walaw kaana murran, del wax dëgg. Sa njaboot muy say jabar ak say doom, dee leen dundale xaalis bu baax, waaye bu leen dundale xaalisu fenkat, bu leen dundale xaalis boo xam ne dafay mar taat Ñu doog laa jox xaalis nga dem jox leen dépasse. Loolu baaxul, c'est malhonnête. Doo invité boroom xam-xam te nee nga professeur nga, doo professeur, dévier naa la, xamoo dara. Parce que boo xamoon dara doo jël manipulation yu terre à terre yi nga di ko teg. Lii nga teg nag, ñun ñoo taxaw dajji ko, war na la ay kàcc la, sànni ko ca xaj, ndax ay kàcc dañ koy sànni ca àll ba di xaar nga wax leneen. Su jubee ñu apprécier, su jubul ñu dajjiwaat ca sànni ca xaj. Ñu ngi lay xaar, incha Allahu rabbi. Loolu mooy li nga xamante si ni mooy chronique bi nga xam ne bëggoon nañ leen ko indil tey, jaarale ko fii ci seen YouTube Lamine Darou TV. Jërë ngeen jëf.